Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ni ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay nekk dëkk boo xamante ne nii ku ko wax wax ay xale. Ginnaaw Raay nekk dëkk boo xamante ne nii it bu ñuy wax it wax dëkk boo xamante ne nii tubaar fakàlla macha Allah ci wàllum peuple, ci wàllum lépp loo xamante ne nii it nit ki ci nitu ci doomu aadama bi lay nekk rek, mën nañ ko gis fii ci Ginnaaw Raay. Ba tax na suñu tànk yi nekk tànk yoo xamante ne nii tànk mbégte la, waaye nekk tànk yoo xamante ne nii rek tànk dox jàmm la, waaye fësal li nga xamante ni moom la àdduna bi yëpp doon waxtaane, muy ki nga xamante ne nii mooy bébé Mohamed. Buñ nee bébé Mohamed nag, mooy xale bi nga xamante ne nii dafa réeroon, réer ay mbokkam, ndax bi sa jot gisatuñu bébé bi nga xamante ne nii mooy bébé Mohamed. Tey nag ñuy dox ba mu yàgg, ñu dégg ñu ni ñëw na, ñëw na. Boobu nag moo tax ñu jóg. Dakar People ne woon nañu leen dinañ leen jëlali lépp loo xamante ni nii rek da ngeen koy soxla, ñu koy indi fii di leen ko tegal, ngeen koy mën di seetaan. Ñu ngi biir kër gi nga xamante ne nii bébé Mohamed fa la dëkk. Ay mbokkam a ngi fi, waaye ay baayam a ngi fi, ay waajuram a ngi fi, ba ci yaayam a ngi fi, ba ci ay dëkkaaleel mag ñu ngi fi. Ba tax na maa ngi cee kenn koo xamante ne nii boobu ba léegi mu ngi ci di dox. Ba tax na balaa ñuy def dara it dañ koy jox mu nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñooy seetaan Dakar People. Malick, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Bamba, di la ziar bu baax a baax a baax.
Defe naa ne tey mbégte ngeen am ak contentement.
Waaw, am nañ mbégte bu baax ci li xew, di une bonne nouvelle vraiment, nekk loo xam ne tey ñu ngi koy rafetlu, di wax allahu akbar, Yàlla rek moo mën. Waaye tamit di wax na tamit am nañ souci ginnaaw bi ñu amee mbégte, ndax lii tubaab mën na ko tuddee le début de commencement, le début du commencement, autant pour moi, ndaxte tey jii kontaan nañ waaye jaaxle nañ, ndax Mouhamed demoon na justice di ci dox liggéeyam nag, ñu bëgg mu eggale ko, ndax il faut que justice soit faite, parce que dañoo, ni ma ko waxee woon ci rajo yi, waxee ko ci télévision yi, laa koy waxee waat, maanaam danoo toll foo xam ne fi ne nii waxatuñu bébé Mouhamed mi nga xam ne moo ñibbisi, waaye tey suñu xel dal ci, suñu xol sedd ci. Mais lan la ñuy jaaxlee moom mooy ñu bëgg a xam lan moo ko fi jëlee woon. Justice nag ñu wóolu leen bu baax. Justice Sénégal nekk justice boo xam ne dafa transparente vraiment. Ñu leen ci woo, ñu wax ñu xale bi lu ko fi jëlee, ndax kii ko gis xam ne amagul sax 4 ans. Donc kii nii mënut a dem ba fi ñu wax ne fa la jógee. Loolu daal Bamba, ñu ngi koy métitlu ginnaaw bi ñu amee mbégte nag ci dellu seen bi.
Mais durant bi nga xamante ne nii boobu la réer ba léegi, ngeen nekkoon ci di wër, nan ngeen ko doon dundee ci koñ bi?
Non, mu doon lu metti. Des fois sax da ngay jël kanamu xale bi taf ci sa kanamu doom, wala nga taf si kanamu xale boo xam ne moom nga bokkal. Après day demee neneen. Mu metti woon loolu. Xale bi, li ñu gënoon metti sax moom mooy bi ko papaam retrouvé, bi ñu demee ba détaché ko ak ki ko jëloon, détaché ko papaam. Mu doon ñeewantal boo xamee tey jii, maanaam gis nga ni kër gi mel, ku nekk ngi daw si di ñëw, ku nekk ngi daw si di ñëw. Mu nekk loo xam ne c'était triste. Ñu nag ñu daan ànd ak papaam ci xeex bi, dem nañ fu ne, tëdd nañ fajar, dem nañ fu ne ci àdduna. Dañ daan dem bala yàgg sax ñu tiit, taxaw ci milieu yoo xam ne tey jii ci seetkat yi, ci sëriñ si. Vraiment tamit ñu leen di gërëm, gëm nañ ne Yàlla am na, alxuraan am na, ndax ñaan yëpp tey jii gis nañ ko.
Ñëw bi nan la demee?
Bon, ñëw bi ni mu demee mooy comme niñ ci nekkee woon rek, parce que doon bëgg a def conférence de presse sax boo xam ne dañ ko mujj aj, ndax bi ñu gisee papaam dañ ne xelam dal na ci justice bu baax, donc nan ko may fii ak quelque temps. Vraiment ñuy saluer le travail de la justice sénégalaise, mais nag dañ leen di ñaaxaat, di leen ñaanaat neen ginnaaw bi ñu feeñalee xale bi, delloo si ko ci ay ndeyam ak baayam, ñu ngi leen di ñaan vraiment ñu xam lan moo commandité demu xale bi vraiment.
Xale bi nekkoon na koo xamante ne dañ koy bàyyi muy génn ci mbedd bi, wala yow daawoo ko gis ci mbedd mi lu bari?
Déedéet, lii nekkul hasard, parce que boo seetloo kër gi ñu toog nii, fi la xale bi dëkk, mais moom kër gi moo fi mujjee nekk. Ñii ñoo fi mujj ci koñ bi.
Dañ fee
Bi ñu fi dëkkee ak léegi matagul 3 ans. Donc loolu du hasard, ndax sàcc ñu sama doom, sàcc ñu doomu keneen. Doomu ki nga xam ne tey bi mu fi dëkkee matul 4 ans, loolu du hasard. Te xale bi da ngay dégg ñu naan ndaw si ko jëloon Mouhamed la koy woowee, loolu tamit du hasard, ndax mënoo jógee ci dëkk sàcc xale ci beneen dëkk, wàññeeku waat bëgg koo tuddee turam bi mu tudd. Donc loolu du hasard. Am na comment lu ko commandité loo xam ne tey jii bëgg nañ bu ñu tëddee nelaw à 100 %.
Maanaam seen xel ñaaw na ci daal.
Suñu xel ñaaw na. Li jëlee xale bi fii warul ump ko dëkk Ginnaaw Raay, waru ko ump, mënut a ump ñëpp. Lii ndogal Yàlla mën naa dogal dëgg, mais am na loo xam ne yaakaar na ne ndogal Yàlla eggu fa, mooy xale bu dox ba Thiès mënul nekk. Donc kon bëgg nañoo am lu leer ndax suñu xel dal. Dañ fi juru ay doom, am fi ay rakk, am fi lépp, te Ginnaaw Raay gox la boo xam ne tey bëgguñu ñu étiqueté ko lu mel nii.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Bamba, kontaan nañ trop. Yow it tamit toogaloo benn yoon bi ma la woowee, gis naa ni nga gaawantoo daal di ñëw, mu nekk loo xam ne kontaan naa ci trop. Yëg bi di la wax ne Yàlla na Yàlla wéral sa baat, ñoŋal liggéey bi. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Bamba.
Ndeysaan mbokk yi, defe naa ni gis ngeen ki nga xamante ni nii mooy dëkkandoom li mu wax, mu nekk loo xamante ni nii am na solo ndax dundoon na ko ak moom fi nga xamante ne nii mooy ci gox bi. Waaye ñu ngi toog ak kenn koo xamante ne nii bàjjan la ci ki nga xamante ni mooy bébé Moustapha. Dinañu wax nag moom nan la bébé Moustapha def ba nga xamante ne nii gisatuñu ko ci ay loxo. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay di dolli sant Yàlla bu baax.
Tey nan ngeen dundee mbégte mi?
Kontaan rek, damaa kontaan ba fi mu ne nii mënuma téye sama bopp. Mënuma téye sama bopp ndax kontaan. Waaye nag dañuy delloo lépp si Yàlla. Di dolli sant Yàlla bu baax. Ndax Yàllaa ñu ko joxoon, joxuñu ko woon suñu bopp. Yàlla miñ ko joxoon moo dogal ci moom lii. Tey nag Yàlla delloo sil ñu ko ci suñuy loxo. Ñuy dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Nan nga ko doon dundee diiran bi mu réer?
Metti rek, metti rek. Man maak papaam ñoo bokk benn baay, maay magam. Metti rek, metti na moom wax dëgg Yàlla. Dama toog si ngoon gi rek, si suba gi rek mu woo ma ni ma sa doom ji de la ñu gisul, dafa réer dem ba tey. Nii lii de lañ ci am.
Mu def 6 weer.
Waaw, mu def 7 weer.
7 weer.
7 weer. Tooguñu, noppaluwuñ. Dëkkandoo yi sonn nañ, jàmburi Yàlla yi sonn nañ. Dañuy woote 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 di vocal ba sonn. Waaye tey defe naa ne àdduna sépp a kontaan. Dañuy sant Yàlla nag, di sant dëkkandoo yi, di sant mbokk, waaye dama naan àdduna sépp la ñuy sant. Àdduna, àdduna, Afrique gépp la ñuy sant. Ndax tey jii Mouhamed siiw na gi siiw goo xam ne nit ñi xam nañ ko, xam goo xam ne xamuñu ko waajuram yii. Waaw, kon nag dañuy sant waa àdduna yépp yépp yépp, ñu ngi leen di dolli sant. Yàlla dolli sàmm nag njaboot yi. Yal na Yàlla dolli sàmm njaboot, njabootu kër ak njabootu àll. Yal na Yàlla dolli sàmm ñëpp, aar ñëpp. Ndax lii ku ko dundul rek doo ko xam, ku ko dundul ku ne doo ko xam. Waaw, metti na torop fa metti di yam. Ndax dangay boole sa coono, boole sa alal, fu nekk waay ni la jëmal fii, jëmal fii. Ah, tey nag lii la Yàlla namoon tey. Waaw, Yàlla delloosul ñu ko si suñuy loxo. Bis bii rek lañ doon xaar. Yàlla delloosul.
Mais ba nga déggee ñu naan moom laak du moom, boobu loo yëg?
Man bañ naan moom laam du moom, man ba ma gisee photo bi rek dama ni Mouhamed la. Ndax deret moom du réer. Ba ma gisee photo bi ba muy réer ak nim ko photo mu xees, ah, ma ne xale yi kii Mouhamed la.
Amoon nga ci?
Waaw, amoon naa si rafet njort torop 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 torop. Bis bu ne maa ngi fii, su ma ñëwulet maa ngi woote. Su ma ñëwul duma may sama njaboot jàmm, wooteel leen ma. Waaw, noonu daal la ñu dëkkee woon rek. Tey ba Yàlla def lii, dañuy dolli santaat Yàlla. Maa daan nekk ku dal, ku baax, ku yaru, ku am kilifa. Ndax suñu baay, defe naa ni baax na baax goo xam ne jàmburu Yàlla yi sax dafa am ñu lu mu doon dund ak ñoom. Daf ñu yar si diine, yar ñu si ngor, yar ñu si sutura. Di taalibe Cheikh nag piir, yar ñu si kër sëñ Moustapha Jamil, tàggat ñu fa. Kon noonu rek la njabootam mën a mel, kenn bëttu si. Ñu koy dollee sant Yàlla nag, ndax booy tagg sa bopp di kañ sa bopp, day fekk dogalu Yàlla ànd si. Loolu Yàllaa ñu ko cërale ak suñu baay ak suñu liggéeyu ndey. Waaw, ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax. Maa daan ku dal la, ku baax la, ku yarunu yaru na, dërëmam boolewu ko kenn, boolewu ko kenn. Uuf nag njaboot gi yépp. Suñu papa génn àdduna bàyyi koog ñun, muy taaw bu góor ci sam papa. Rakkam yaa ngi fii, waaye nag jooyu ñu Ismaïla Jool ndax maa daan jaag. Ñuy dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sama borom kër a ngi di doog a egsi, waroon na seede li may wax, ndax maa daan jool taxawu nañu fu ne. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Mouhamed mii Yàlla na dund ba di ko yóbbu Màkka, Yàlla na fekke njariñam, lépp lum si ñàkk Yàlla na ko Yàlla remplacer.
Kontaan nañu ci yow bu
Waaw, incha Allah, kontaan naa torop tey jii, kontaan naa torop. Waaye nag li ma si sànni tam du bare. Ya yoon li ñuy ñaan rek, yoon def liggéeyam, ndax xale bi buntu kër gi ak kees sori na torop, sori na torop. Dañuy ñaan Yàlla ñu toppal ñu yoon.
Maanaam seen xel daa ñaaw daal.
Suñu xel moom ñaaw na.
Ñaaw na ci jël bi.
Ñaaw na si jël bi. Waaw, suñu xel ñaaw na si jël bi. Te ñoom rek ñoo ñu mën a gindi. Dañuy ñaan nag ñu gindi ñu. Waaw, Bu ñu xamee li ko jëlee fii yóbbu ko kees rek, wallaahi suñu li si des amul solo. Waaw, loolu rek la ñu bëgg.
Jërëjëf.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbi alamin.
San mbokk yi, defe naa ni dégg ngeen bàjjanam li nga xamante ne nii moom la wax, muy lu am solo. Waaye nag liñ naan man naari naar yaa ngi nii, ndax kii ngi toog nii mooy waajur ki nga xamante ne nii mooy Mouhamed mi nga xamante ni moo réeroon ba tey ji Yàlla nit ko ba mën a egsi ci ay loxoom. Balaa ñuy def dara it, ñu jox ko rek mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan Dakar People. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Madani.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm si déplacement bi, di la sant si déplacement bi, di nuyu seen auditeurs yi ak seen téléspectateurs yi Dakar People yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di la wax, di leen gërëm.
Defe naa ni lépp loo xamante ni nii moom nga doon sonn di ko xaar boobu ba léegi, tey ji Yàlla jël ko indi waat ko ci say loxo.
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ma koy waxee rek, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin, parce que yàgg na, xaar bi yàgg na, mais tey la ko Yàlla appaloon, ñu ngi si soog a jot.
Mais nan la réeree?
Waaw, ni mu réeree, comme niñ ko doon waxee rek, si buntu kër gi lañ ko jëlee depuis le 23 juillet 2021.
Le 23 juillet.
2021. Waaw, jour boobu la réer. Ñu yaakaaroon ni réer la. Topp di seet boobu ba léegi di seet, par la suite si lañ xam ne lii nekkatul réer, enlèvement la. Waaw, loolu la.
Léegi ngeen di dox ba gis ko ci benn kër.
Waaw, ñuy dox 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 dox, comme niñ ko déclaré woon rek, ku réer rek di nga seet, déclaré fu ñu ko war a déclaré ak ñi ko war a yëg yëpp, ñu yëg ko, dool ko si réseaux sociaux yeeg yëpp, ba Yàlla dogal ñu informé ñu.
Ban paa ngeen ci njëkk a am boo xamante ne ni dal na seen xel?
Waaw, information biñ ci njëkk a am mooy ki ñuy wax ne xale bi may gis Thiès daal niroog naa xale bi nekk ci Facebook bi. Te bu ma sañoon ngeen dem xool ko. Ba mu waxee loolu la sama xel ne ah, nañ dem xool rek waslu àq si lañ dem xool.
Boobu def na ñaata mois?
Boobu def na 7 mois.
7 mois.
7 mois.
Ngeen koy wër.
Ñu koy wër.
Bis ñëw ñu ne leen dem leen ngeen xool ko.
Waaw, yàgg nañ ñu wax sax for nañ xale fii, gis nañ xale fee, dem nañ fa, mais du moom. Pensaay nit jëlee fee benn xale ñëw ne ma xool ko, niroog nag moom, est-ce que changé wul si diggante bi affaire yi? Man leen du moom. Mais xam nga sa doom moom mu yàgg-yàgg di boo ko xoolee rek da nga koy xam. Par la suite ba mu Thiès ba ma ko gisee rek laa xam ne moom la. Effectivement mu nekk moom. Ñu dem si kër ga. Bañ demee si kër ga, effectivement mënuñu woon am accès si kër gi. Ndax comme ni ma koy waxee chaque fois, nee naa leen peut-être bu ma amoon accès si biir kër gi, gis xale bi si biir kër gi jour boobu, kon lii yëpp du si am, parce que du ma génn si kër gi te du ma ko yóbbaale. Mais comme munoo am accès si biir kër gi, homme de loi moo fa mën a dugg. Par la suite si laa dem saisir la gendarmerie Bu Thiès, brigade de recherche.
bu Thiès.
Ñu ñëw dugg fa, xool xool, bañ duggee def enquête bi, xool xale bi génn. Bañ ko génnee tamit mu nekk moom. Noonu la ñu am.
Ba nga xamee ni moom la, nan nga réagir?
Waaw, parce que jour boobu jug naa réagir, nar a dal si kaw ndaw si, mais par la suite si laa xam ne comme gendarmerie ñu ngi toog, naa dal, ànd ak dal, parce que comme ñoom déplacé naa ñu ñëw pour xool, damay jël affaire bi teg ko seen loxo, ñu yeggale mbir mi. Waaw, loolu.
Par la suite nga dem nag, après ci nga ànd ak ñoom ñu ñëw, dañoo jël sa xale bi wala dañ ko bàyyi foofu?
Waaw, dañ ko bàyyi woon foofu. Premier jour bi dañ ko bàyyi foofu. Bañ delluwaatee brigade, si la commandant bi ne effectivement dem leen ngeen jëliwaat ko rapidement, sinon day daw. Si lañ ñëwaat kër ga rapidement, jël ko moo xale bi ak yaayam yëpp ak ki nga wax ne mooy yaayam, indi leen brigade de recherche. Si lañ commencé def enquête bi. Après si lañ nangu xale bi si moom, kon na def enquête bi, dem xool fi mu amee doom, xool ñi ko defal extrait, xool lépp. Ñun tamit ñu xool fi ñu amee doom, lépp ñu xool ko. Après xam ni femme bi nekkul si dëgg. Par la suite femme bi avoué, daal di avoué ne juruma xale, parce que boobu.
Mais durant ñaata fan la toog wala ñaata weer la toog bañ ni moom moo ko jur ba léegi?
Yàggul, parce que vendredi le 18 la feeñ. Laa ko gis, lañ ko gis si kër googu. Samedi, dimanche, lundi moo avoué.
Kon def na lu mat ay 4 fan.
Ay 4 jours rek moo avoué, waaw.
Mu doog a nangu.
Mu doog a nangu.
Ñu woo leen.
Xale bi, waaw. Si lañ ñu woo ne ñu femme bi arrêté nañ ko, dafa avoué.
Léegi par la suite ngeen di dem, taxul ñu jot leen, taxul ngeen jot.
Taxul jot ko, parce que enquête bi moo demee noonu, mbiru yoon la. Ñu demee noonu ba si lañ ñu proposé test ADN pour ñu def ko. Après ñun tamit ñu def ko rek, parce que amuñu luñ ciy ragal. Waaw, def nañ test bi. Test bi.
Xoolee mu méngoo.
Waaw, bu mu génnee nekk na 99,99% ki ñun ñoo ko jur. Waaw.
Léegi ba léegi taxul ngeen jot ci, ngeen topp ci ba léegi?
Non, test bi démb la génn.
Ah, démb la génn.
Waaw, test bi démb la.
Tey ñu xëy jox leen.
Tey ñu xëy jox ñu ko.
Bi mu ñëwee, lan nga yëg?
Mbégte rek, waaw, mbégte ak kontaante ak soulagement ak jàmm, parce que Même bu dul woon man sax, doomu aadama yi nga xamante ne ñoo si doon inquiété wu di woote guddeeg bëccëg, ki doon wax léegi sama mag la. Barki démb rek dafa aalu ne day dem Thiès par force. Ma ne ko mbiru yoon la, mbiru yoon la, dalal rek, lépp dina sotti. Ñoom ñoo gënoon tax ma yàkkamti mbir mi sotti, Yàlla xam na ko. Donte maa ko jur, mais nit ñi rek taxoon na ma yàkkamti mbir mi féete boor ndax ñoom ñu am jàmm.
Mais durant 8 mois nga doon wër xale bi, am defe naa ne am na yoo xamante ne nii ñàkk nga ko ci wàllum koom-koom.
Waaw, ñàkk nañ ci lu nekk, loo xalaat rek ñàkk nañ ko si. Waaw, muñ la koy expliquer sax doo comprendre. Ñun suñu wàllu bopp, waxuma la ak nag dëkkandoo yi, waxuma la ak mbokk yi, parents yi, lu waay xam def na ko, lu waay xam def na ko pour xale bi feeñ. Waaw.
Mais durant bi mu réer, noo doon dundee ak moom?
Ñun doon dundee ah muñ.
Maanaam daan nga toog jékki-jékki sa xol du neex.
Waaw, non, mënul neex, sa xol mënul neex parce que sa doom bu takk si yow nga jur ko, ñu xëy yóbbu ko. Waaw, boo demee seetlu ñu ne la mu ngi dund, dara dalu ko, mu ngi si loxo ko jigéen. Loolu la ñuy wax chaque fois. Xam nga loolu sa xol mënul neex, mais da nga si ànd ak ngëm rek, comme ay jullit lañ.
Ñëpp ni seen xel dafa xaw a tey ci ni mu réeree.
Tey comme nan?
Ci am na ñoo xamante ni nee nañ dañoo jàpp ni loxo ko fi jëlee, yóbbu ko ba
Jëlee, waaw, loxo ko fi jëlee moom. Loxo ko fi jëlee, loxo moo ko fi jëlee, mais nag loolu moom ñun comme mënuñu koo xam, ndax buñ ko xamoon yaakaar naa ne du yegg si fii. Mais comme loxo moo ko fi jëlee te Yàlla dogal na feeñ na te yoon mu ngi siy def si liggéey, peut-être képp koo xamante ne takk nañ ci rek, yaakaar naa ne yoon dina ko jëli, incha Allah.
Defe naa ni boobu ba léegi bàyyiwul.
Non, bàyyi, non, bàyyiwuñ, bàyyi yoon bu bàyyiwul sax ñun duñ bàyyi. Waaw, ñun duñ bàyyi, incha Allahu rabbi. Dañ ko bëgg a topp ba fin parce que il faut ñu xam exactement ñan ñoo def lii, ñan ñoo si impliqué wu, ñëpp ñu xam ko, même bu dul pour ñun sax, mais ñoo xam ëllëg pour yeneen xale yi.
Mais xale bi changé wul wala?
Non, changé wul, changé wul, mënul changé. Ah, yaa ko xay même bu.
Maanaam ñu ngi naan dañ koo xeesal.
Non, ah, yooyu gars yi ñooy wax noonu rek.
Ah, gars yi wax.
Gars yi wax noonu rek. Waaw, ñooy wax noonu rek. Xam nga xale moom dèjà ñuulul woon. Xam nga xale bu ñuulul moom, boo ko toppee, di ko toppatoo, di ko jox mi lekk, nga koy sang, di ko toppatoo, génnul gis naaj, ndax femme bi ko yoroon man xam naa ne génneewu ko. Génne, xam nga il faut teem gën a leer, surtout appareil sophistiqué yi nga xamante ne boo jëlee kii photo snap yi envoyé, photo bi day gën a xonq, day xonq. Waaw, loolu rek la, loolu rek la.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay delloo jaajëfal yow it, di gërëm seen spectateur yëpp, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi, defe naa ne dégg ngeen waajuram wu góor, kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati. Waaye ba léegi duñu leen bàyyi, ndax ñu ngi ak ki nga xamante ne ni mooy waajuram wu jigéen. Buñ nee waajur wu jigéen nag, mooy ki nga xamante ne ni moo ko ëmb 7 weer, nàmpal ko, tette ko, def ci moom lépp, ba tey jii ñu xëy benn bis rek gisatuñu ko. Moo tax nag balaa ñuy def dara it ñu jox leen ko mu nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi seetaan Dakar People. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di nuyu àdduna bi yëpp, nuyoo di ziar, di sant sama ñaari waajur, nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Mais defe naa ni kàddu yu wuute na de, ndax fi mu ne nii kàddu mbégte la.
Waaw, kàddu moom kàddu mbégte la, sant Yàlla bu baax rek, ndax métti woon na. 7 weer nga toog gisoo sa doom, xamoo si lu mu nekk, te Yàlla def rek nga gis ko. Ba nga gisee tamit taxul mu gaaw, ndax am na weeraat ci àll bi si loxo yoon ñu nekk si tey ba Yàlla def lii, dañuy santaat Yàlla bu baax rek.
Mais bi mu réeree, xam naa ne doon nga dund ay guddi yu metti.
Waaw, loo metti kay foo ko xalaat rek dund nañ ko moom.
Nga xam ne mi ngi ci yeneen loxo.
Nga yow nga jur sa doom, ëmb ko 9 weer, nga yar ko ba mu xaw a dëgg tuuti, nit ñëw jël ko sa loxo, loolu nag metti na. Foo dem ñu ni dañ koo téye, te yow ki nga xam ne moo ko téye woon, mu xam ne kii juru ko, mu téye ko rek, loolu metti na.
Mais yan nan la mujjee génnee say loxo?
Waaw, mu ngi woon génnee ba ñu tëbagsee ba am 2 fan si buntu kër gi, si lañ ko fekk jël ko, ndax xale bi ñu bëri xamuñu ko si koñ bi, du génn sax.
Da ngeen fi doog a tux?
Dañ fiy soog a toxu si. Dañ fi tuxusee ñun ak léegi yàggul, waaw. Si buntu kër gi.
Nga génn, nga mu génnoon ci biti.
Si buntu kër gi la nekkoon ak benn magam bu jigéen ku topp si moom. Foofu nañ ko jëlee yóbbu ko. Waaw, ndax moom du dem sax, du dem kër gi njàkkaarloo ak déen la sax du fa dugg.
Boobu yan heure la woon?
Boobu mi ngi nekk, ñun daal man koy fàttaliku, mi ngi nekk ay diggante 6 heures 5 heures yooyu dañuy soog a fàttaliku.
Ci ngoon.
Si ngoon heure yooyu. Ñu wër koñ bi, wër fépp fépp fu ñu wër. Gisuñu ko. Ñu dem benn paa bu ne si yekk fii sëriñ. Man demee paa bi ne i xale bi de soriwu la sax, xam naa ni heure bi dafa guddi, ndax paa boobu ñu ngi fa dem ay timis. Mu ne xam naa ne ku ko jël heure bi dafa gudd, bu xëyee dana ko wane. Ñu jàpp loolu, ñëwaat, ñu xëyaat nekkaat si ba nii. Foo dem.
Demee guddi bi nga xamante ne nii jóge na ci say loxo boobu, lan nga doon yëg?
Ii, boobu metti na.
Boobu moom métti na fu métti yam, ndax ko fanaanoog sa doom ay ati at, benn guddi nga ñëw nga tàggoog moom, loolu moom fu mu métti yam rek métti na. Waaw.
Léegi nag ngeen tàmbalee xam ne lii nag mu ngi bëgg a sérieux.
Waaw, si samedi bi moom nan xam ne lii nekkatul réer, sàcc la. Ndax tey yow boo foree xale, xam ne kii juróo ko, nga for ko, police yaa ngi fi, bàjjenu gox yaa ngi fi, boo ko bëggee génne, chef de quartier yaa ngi fi, di nga mën a déclarer. Waaye boo téye xale bañ koo génnee, te xale bi dafa siiw, macha Allah, internet fu ne dugg na fa. Fu ne kenn mënul wax ne xale bi gisuñu ko.
Ñëpp ànd di
Ñëpp ànd ko wërle, koñ beeg mbokk yi, dëkkandoo yeeg ñoo xam ak ñoo xamul, ñëpp nag di leen sant, di leen gërëm. Ñaan ñëpp egsi na. Ñaan ñëpp egsi na.
Bis bi nga toogee ñu ne la am na ku ko gis, boobu noo ko dundee?
Waaw, bés bu ñu toogee ni am na ko gis, kooku sax waxul ne moom la, ndax kooku da dem ne kii dafa am karaw te xale bi dañ koo jongal, te xale ba muy dem kenn jongalu ko woon.
Ñooñu ñoo ko jongal.
Ñooñu ñoo ko, ah, xaw ma ba xam moom moo ko jongal, xaw ma ba xam ñu ko jox moo ko jongal. Ñu ne ko ñun suñu doom ba muy dem jongul, mu ni dem leen ngeen xool rek. Ñu dem muy moom, papa ma demoon sax ak benn jarbaatam, man dew ma woon ndax dañu dem woo fu nekk, ñuy dem di xool xale bu réer. Bu ñu demee du moom, ñu ñibbisiwaat. Te Yàlla def ñu dem kees muy moom. Ñu dem, ndaw si tamit di xëccoog ñun ne moo jur, indi ay kayitam ak lépp. Mu dem ba mujj gi 2 fan na ci teg, 3 fan mu avoué ne juratul. Loolu la mbir mi demee. Si nañ ko téye nag, ñu continué waat enquête bi, jàppaat ci yeneen ñaari nit.
Jàppaat ci yeneen ñaari.
Ñaari nit.
Yoo xamante ni ci lañu bokk.
Si nañ bokk, ñoom ñoo ko defalee këyit dinañ wax. Ñu jàppaat leen. Léegi nag ñu ni kon dañuy def test ADN, ñu def test ADN.
Yooyu yëpp ba léegi taxul ngeen jot ci xale.
Ba léegi taxuñ jot ci xale bi. Xale bi ban ko xamee ni feeñ na, toogaat nañ weer ak lu fan ñu soog si jotaat ba tey ji. Ñu def test ADN, ñu def test bi mu génn. Démb la génn, ñu woonu. Ñu kaay lay jël seen doom, yéen a jur xale bi.
Mais bi nga biñ leen woowee, loo yëg boobu?
Ñuy kontaan bi kay ba ñu commandant bi woowee ne test bi génn na, yéen a jur xale bi, da ngeen ko jël si suba.
Boobu fecc ngeen.
Boobu ma raw fecc sax def naa, kontaan naa moom, waaye santaat Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla, di gërëm nag nit ñi ak dëkkandoo yi ak mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, ñëpp ñi may xëy di woo ba xale bi doon réer, ñi may xëy di woo rek xaw ma leen, ñu koy ñaanal bitim réew, Amérique, foo ne ñëpp di def seen dërëm, seen xaalis, ñëpp te xamuñu leen. Képp ku si def sa dërëm sa ñaan, Yàlla même fay tey fay, Yàlla na leen Yàlla fay si bakk Seydina Muhammad, si bakk turandoom. Ñaan yëpp egsi na.
Kon namoon nga ko.
Trop trop.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf waay.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ci lan nga ne?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Di kontaan.
Di kontaan trop nag.
Tey mbégte mi noo ko dundee?
Mbégte bi tey ni ma ko dundee moom mënuma ko sax wax ndax dama kontaan. Waaw, diir bi suñu doom réeree ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi wër di am ak jaaxle. Waaw, Yàlla dem ba indil ko tey suñuy loxo, ñu war a fanaanoo ak moom. Dañuy sant Yàlla rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen nekkoon ci di wër boobu ba léegi.
Waaw, di wër, dajal nañ fépp, wax dëgg Yàlla. Ñun daal wër nañ, def nañ marche, rajo yi ñëw nañ, dem nañ ci face bi fépp, maa man fu ñu xam nag dem nañ fa, tooguñu, nelawuñu. Waaw, diirub li xale bi nekk ci àll bi yëpp, ñun ñu ngi wër, fu ñu xam nag dem nañ fa.
Mais noo daan xoolee papa jeeg yaay ji bi xale bi réeree?
Ah, ñun kay xam nga rek jaaxle, papaam ak yaayam, xam nga rek dañ doon def chaque jour ñu ñëw, parce que yaayam avant muy dëkk fii koñ ba lañ dëkkoon, dañ doon ñëw bët bu set. Waaye tamit naqar la, des fois dañ daan génn ñun dem wëri ba guddi ñu doog fii ñëw jaar fi jàll, parce que da nga daan tëdd yow sa bopp sa xol jeex, ngay jooy sa kër, lépp xam ne dafa metti jaboot.
Tëdd ji jooy boobu.
Jooy naa ko ba tooy, wax dëgg Yàlla, parce que xale bi day sama doom. Waaw, ma daan ñëw fii di ko fekk di ànd ak yaayam.
Looloo tax.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Trop, waaw, maa ngi leen di delloo si.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni lii lañ leen indiloon fii ci seen émission bi nga xamante ni nii da ngeen koy am saa su ne. Ba tax na ñëwoon nañu fii nga xamante ni nii mooy Ginnaaw Raay, seet si xale bi nga xamante ni nii moom moo réeroon 7 mois ba tey jii nga xamante ni nii ci la feeñ. Tey la ñu toog ñu woo leen ni leen seen doom mën ngeen cee jot. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni nii ñoo doon suivre seen Dakar People, di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.